Ah.
Yow yaa ma dékk micro ma wax.
Moom tamit dañ ko dégg micro.
Mais Balla, neexul ba neexul, mais Albourakh daf fay nekk nag.
Mais nag c'est normal.
Lutte TV tëggul benn làmb fay ñu benn mbër xaalis.
Pourtant yow Pourtant yow sama waay nga de.
C'est important.
Yow dara mënu ko dindi ci àdduna bi.
Et puis dañu bokk nit muy Liiru Jaan.
Balla, Lutte TV dafa war di tëgg làmb.
Dañu bokk nit muy Liiru Jaan.
Lutte TV di encaissé di dem rek, dafa war di tëgg làmb.
Oh.
Albourakh day tëgg làmb, di dundal làmb.
Après waaw, kon Albourakh li muy def, dinaa ko laaj Lamine. Laaj ko patron la mu duñ tëgg.
Lu tax duñ tëgg làmb?
Lamine la war a doon dëgg la.
Mais pour buñ bëggee tëgg làmb tey par exemple, est-ce que buñ bëggee jot ci Balla Gaye dinañ ci jot?
Pourquoi pas?
Xaalis dañ koy am.
Balla Gaye Bu boobaa lu tax du ko jot?
Duñ ci jot.
Comment ça?
Duñ ci jot.
Comment ça?
Bu jinne bëggee Dakar ku yëg daal.
Waaw, Guinée moom Guinée bi moom.
Guinée moom Dakar.
Guinée moom du question Guinée moom Dakar sax.
Léegi yow est-ce que pare nga su bës bëggee tëgg sa combat déwén?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Pare nga pour bëre?
Fay lu mat.
Est-ce que Buzz.
Ay bañ a fay lu mat, fay waxaale bu jubóo la rek.
Man am problème bu waxee ak sama patron rek garaaw.
Sa patron bu su boobaa da koy téye. Sa kan mooy sa patron, Aziz wala Baye?
Non, man ay mooy sama patron.
Waaw.
Baye mooy sama secrétaire.
Gën nga koo jafeel nag, gën nga koo jafeel nag.
Albourakh mooy sa télé.
Waaw, loolu moom.
Bii Pro Média mooy sa télé bii Pro.
Waaw, nee ko garaaw tàgge, nee ko tàgge bu ne.
Balla, looy wax ci Albourakh?
Bii mën naa ko moom.
Tel sa micro boobu.
Bii moo mën.
Omar.
Kii kan la?
Bii Pro Bour Gueweul.
Saay saay moo nekk.
Simba.
Nee ko tàgge boo gis am na jàppal diw.
Nga ni bii mooy lan? Nga ni bii mooy ban? Nga ni bii mooy.
Yaay saay saay.
Dana bëgg a jaay de.
Mais noonu la.
Simba.
Mais sa diggante ak Bour Gueweul, parce que gis nañu parfois mun la ay Simba Fawzeyni, mais duñ la gis benn yoon nga mer jëmale ko ci moom.
Vraiment.
Ah, moom day créer rek, xam nga làmb tamit, xam nga Lamine, ñëpp mën a xuloo ak ñoom de.
Wallaay.
Wër na Yàlla. Yow kay nit bu la waxee moom jëlee ci jàngat rek jàpp sa ñaam. Man na foofu laa wakal. Jëlee ci jàngat jàpp, am na lu mu la mën a Am na lu mu la mën a dolli, am na lu mu la may ñàkk ma dolli.
dolli.
Bu la dollee nga xam ne dolli na la, boo dolli aussi tamit nga toog rek jàpp sa ñaam. Mënu ko teree wax. Portable am na yor di jëf sa live loo mën.
Boo toogee mën a wax ay Fawzeyni.
Ay Simba.
Jékki-jékki ni xaw na tane, léegi nañ ko tuddee Simba.
Man lu ne la ñuy wax. Man loo xalaat ci làmb rek wax nañ tane na 60%, 50%, 40%, lu ne yóbbu nañu fi. Léegi lan laa ci mën?
Mais Balla Gaye, keroog da nga dóor Fadam. Coow loolu dafa bari, loolu dafa jar a leer.
Wax ci de.
Fadam, xam nga waaw, mooy li ma la wax, xam nga boo demee sa live moom.
Waaw.
Di wax lan laa ko mën a Fadam, lan laa ko dóoree?
Ah, nee na ko dóor
da nga ko ñàkk kersa ba seen ñenn Sénégal yi sax dañu gis da nga ko ñàkk kersa.
Ah non, xam nga nag on peut pas que ñuy wax. Bu ñu ko tegoon ci yoon rek, bu ñu ko tegoon ci yoon rek. Fadam mën na ma sax laaj question ma bañ a tontu.
Ndeysaan.
Mais respect ak làmb bi ñuy def aussi tamit moo tax mu koy def. Fadam tey yoru benn carte boo xamante ne wane na ma lii mooy moom mooy liggéeyam muy journaliste. Te bu ma neexee en tant que professionnel yor suma licence, di lutteur en activité.
Mais
Man non, attends, je vous pose la question.
Bàyyi ko mu tontu, bàyyi ko mu tontu.
Bu ma neexoon.
Bàyyi ko mu tontu, bàyyi ko mu tontu.
Bu ma neexoon.
Waaw.
Ma laajee ma bañ ko doon, dama naan ko an sa carte.
Presse.
Est-ce que buur yor na carte?
Waaw, non, bàyyil ma pare.
Dama naan ko amu ko. Sax muy def live yooyu, xool ñaari mbër yu bëri toll ci làmb tension. Chaque jour mu yàq fi mbër lu nekk. Moom Fadam chaque jour mu yàq fi mbër lu nekk. Te xam nga te moom mbër la woon ah.
Benn combat.
Moom mu xam ne moom mbër la woon.
Mais day defar rek ak yokku làmb ak neexal làmb. Pour man Voilà.
Waaw, loolu d'accord naa, loolu d'accord. Waaw, luy neexal làmb d'accord naa.
Yokk day neexal rek.
Jarul live, xam nga naan noonu dañ ma toroxal wala affaire yi.
Di jooy.
Làmb la.
Mais da nga mer keroog bi ngay wax ak moom, da nga mer. Laaj ko ko.
Mais
Mu laaj la, nga ne ko laaj ko kee.
Non, bu ma nekkee ci làmb man. Or yaa ngi
Non, Omar, yow doo di mer nag. Wala man moom musuma gis.
Yow xam nga yaa ngi ni nekk ak man normal.
Waaw.
Mais dafay am combat yoo xamante ne bu affaire bu mu toll. Nit bu la ko waxee sax nekkul ne dalaa ñàkk kersa wala dalaa dépassé wala dalaa wax ju ñaaw. Da ngay xool ko ci tolluwaay ak dimension bi.
Yow laaj bi moo la neexul.
Non, pas laaj bi sax, tolluwaay la rek.
Mais est-ce que amu leen problème bu jiitu loolu?
Non.
Te bi yëf yi jeexee dàqante ngeen.
Dàqante ngeen, man man jël naa ko.
Xaaral rek bu fekkee
Non.
Bi yëf yi jeexee gis naa ko.
Xaaral, day leer, day leer.
Yor naa image yi.
Fii la lépp leeree.
Bandi la, yor naa numéro am, xam naa ko.
Man yaa ustaazul kabir Alaaji Bour Gueweul Mbaye.
Balla Gaye.
Xam nga moom bu deful live du càpp, xam naa ko nant la.
Bu cap mooy lan?
Ah, ci live lay lijjantee boppam.
Non, bu deful live du càpp.
Mais yow ñaaw nga làmmiñ de yow.
Non, moom gën a ñaaw làmmiñ.
Yow. Bu rey faram faramay buur.
Yéen ñaar kay.
Mais buur tamit est-ce que yor na carte?
Voilà, man ci loolu laa bëggoon a ñëwaat sax.
Man gars yi nekk ci presse bi.
Mais moom gentleman la.
Man lamb bu ñëw man la.
Non, mais non, mais problème mooy.
Professionnel. Parce que buur da nga ñeme wan ay R wan.
Xoolal ba xam laa wax.
Bala Diouf, carte professionnelle. Tey jii mooy carte journaliste.
Waaw.
Bu nekkee carte journaliste tey kenn yoru ko fi. Tey bu fekkee defee formation bi, minimum foog nga def 10 ans. Bu fekkee defee formation bi, foog nga def 10 ans d' expérience.
Mais léegi kon chroniqueur yi dinañu am carte.
pour am Mais ñoom ay reporter lañu.
Chroniqueur yi.
Dafa mel ni sàppalee lay woo noonu.
Mën nga am sa carte boo xam ne.
Sàppalee lay woo Alaaji Fadama.
Sa boîte bi nga nekk ñoom.
Wuyu li Lamine. Fadam mooy woote.
Si mais Lamine tontu.
Nga yàq sama dër rek ci dëkk bi ngay dama doon dóor. Benn benn ngeen gis.
Sama benn benn rek la wax de. Benn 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 nitam loolu la ko naqari.
Rek lu mu doon.
Loolu mooy expérience.
Ah mais s'il te plaît, merci. Bon appétit, damay entre démarrer tout le monde. Merci beaucoup.
Simba. Yàgg na jàpp ci événement yu mag. Voilà. Waaw, man ci laa yuuxoo. Barki Rasul rek moo yuuxoo.
Ñu ne def na ci 2 millions.
Ne leen dóor fayu xanaa pël xam nga Chocopain. Yàgg nga lekk chocolat. Ah xanaa pël yow xam nga Adja. Xam nga yow pël xanaa xam nga Rita. Xanaa yow pël xam nga Mami. Xanaa yow pël xam nga Joker Sène. Xanaa xam nga Adja. Yooyu yëpp di ay produits yoo xam ne c'est des produits bien de chez nous. Beurre bi ay waay beurre bu sax ba. Te cuq margarita. Rasulaay tey moom du nu maye dara tey. Balla Gaye ngi noonu ci biir oto bi toog fas kanamam di njàng njàngulu ah. Waa def sponsor am Adja ah nga xam ni o desa ànd ak Idi waaye maa ngi seen Serigne Mbacke Madina sama Serigne moom tamit di ko yàgg ak dëgg-dëgg ak le champion Balla Gaye 2. Balla ngi noonu wàcc ah. Barki Serigne Bamba ñoom Youssou Ndour ah ñoom gàkku de gis nga fan si xoola employé ndeysaan ah ñëpp koy bëggee mais Doudou xoola Balla Gaye 2 barki Serigne Bamba eh. Mu ngi noonu di nuyoon teg ki nga xam ne moom mooy Ahmed Akel di kilifa ak bërëb bi comme ni ñu ko waxee woon rek noonu la ñu ko doxale ànd ak Gàkku 2 ànd ak Youssou Ndour ànd ak Serigne Mbacké fas yéene dugg ci biir nag ngir jëli teranga yi nga xamante ne que Adja seqoon nañ ko ak ki nga xam ne moom mooy sponsor bi seen diggante ak Albourakh Events jëm ci combat bi war a am le 21 incha Allah juillet fële ca arène nationale ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Waaye Balla Gaye 2 mën nañu wax ne que mën nañ ko boole ci ambassadeurs yi nga xamante ne que ñooy représenté Patisen. Gis nga ñu ngi noonu di dugg ci ascenseur bi, ñu bàyyi ko mu yéeg, ñun gars yi jël suñu après ñu yéegaat. Waa ascenseur bi man sama classe xamuñu ko.